Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan. Sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax. Sama lépp na duma laax xam leen.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu ñëw ci sunu bindub tey, woote bi Yàlla 14. Borom baa ngi naan: yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, laa tattaxidu bitaanatan min dunikum, bu leen wut bitaana, mooy koo xam ne da ngeen koy dugal ci seen biir, muy xam seeni bóot, te kooka doon koo xam ne da ngeen ko wute feneen, nga xam du jullit, yéefar lay doon. Moo xam dégg nga daa bokk ca chrétien ya wala ñu mu bokk ca siif ya, nga xam ne daal luñ xam ci seen diin rek mën nañ caa jaaree ngir yàqal leen. Bu ngeen dee wut koo xam ne kuy dugg ci seen biir la, na doon koo xam ne am ngeen lu ngeen wóor ci ne ku bëgg lislaam la, ku ëmb lislaam aw yiw la, waaye di ko wute feneen, loola borom bi tere nanu ko. Ndax ñooña kat laa ya'luunakum xabaala, duñu gàttañ lu mukk mukk ci yàq seen mbirum diine. Moyen buñ ko mën a defe rek, donte ci turu xam-xam lañ koy defee, ci turu laabiire, ci turu jéem leen a orienté yu mel noona. Borom bi nee na ñoom lu leen di dugal ci guutaa dong ak coona, loola lañ siiw mu am, loola lañ ngéejoo, waddu ma anitum. Kon yow jullit bi, bul dugal ci sa biir koo xam ne itam jépp mooy yàqal la, bul dugal ci sa biir koo xam ne nee na ngéej nga tàbbi ci loo xam ne coona lay doon, ba xañ la texeg àddina, waaye mën na caa doxe sax xañaale la texeg àllaaxira. Borom bi nee na bañ gu ñu bañ lislaam waxtu wu nekk day feeñ ci seeni kàddu. Waaw, borom bi nee na qad badatil bagdaau min afwahim, léeg-léeg dañuy rëccile wax loo xam ne danga ci xame moos ne ñii dañoo bañ lislaam, te loola sax mooy li nga xam ne mooy feeñ ci seeni gimiñ, dégg nga. Waaye sax la nga xam ne xamu leen ko te man Yàlla ma xam ko, mooy la ci seen xol ya, loolaa gën a rëy. La ñu làq ci seen xol ya ci bañ lislaam, loolaa gën a rëy foofu. Wa maa tuxfi sudurum akbar. Borom bi nee na nag man maa ngi leen di laa leeral al ayat, muy laaya yoo xam ne leen di feeñalal bu baax a baax li seen noon yi làq ci iñaan, ci bañ leen, ndaxte ñi nga xam ne am nañ xel mën a xam ne bu baax a baax kenn du wuute ca bitti koo xam ne nga dugal ci lislaam, jàppe ko ab xarit, jàppe ko ab àndandoo, jàppe ko wëllëre, te mu doon koo xam ne lim ëmb lislaam lépp safaan la. Qad bayyana lakumul ayaati in kuntum taaqiluun. Yal na Yàlla sa borom may nu ak dégg, may ni tam ak topp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.